Auzu billahi mina sheytaan rajim, la hawla wala quwwata illa billah, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñëw tey day ñoo ngi ñëw Ngoy, dañ fi gont ñëw. Xam naa nag yoon la boo xam ne dafa xaw a bette. Loolu la incha Allah, yoon bu xaw a bette la loolu. Acca, dem leen suuf, dem leen, aywa. Ci lu mu la jox nii waa acca waa acca, alhamdulilah, macha Allah. Voilà, gis ngeen xale yi, ñoom ñu ngi ci programme bi incha Allah, parce que lii nag yoon la bu ñu xaw a bett tuuti, parce que ci ngoon lañ ko programme. Ñoo ngi ci benn dëkk bu ñuy wax Ngoy. Voilà, loolu la incha Allah. Tey la samedi, ah, xamuloo fan la weer wi toll? Tey la 24. Waa acca, commencé dindi leen nabi, aywa, indi leen sil Babacar, aywa, dindi leen, demonte leen lépp loolu incha Allah. Voilà, am loo fi saako de, ah, acca, demal jëlal ñu dem ba fële. Kon nee nañu mepp dem ba fële, su mbir moom dafa xaw a dëgër quoi. Gis ngeen ko, bagage baa ngi nii. Voilà, lii moom tey la 20, mu ngi noonu incha Allah. Voilà, acca, jëlal. Voilà, mu ngi noonu incha Allah. Lii nag moom xam naa ñeneen na ko moom quoi. Kii daaj bu mag la. Acca, bismillah, dem leen, ah.
Yi kenn moomu ko.
Yóbbul, yooyu lañ soxla, yii rek lañ soxla. Voilà, acca, mu ngi noonu incha Allah. Gis ngeen ko, xale yi faagagal nañ ko ba ñoo ngi ci yoon bi incha Allah. Voilà, aywa, Ngoy, ah, gis ngeen ko, fi moom dafa xaw a bëri bagage loolu incha Allah. Saa daal moom moo ko risqué quoi, mais daanaka kër gi moom gis ngeen ko nii, bagage yaa ngi nii. Waaw, loolu la incha Allah. Voilà, xale bu jigéen bi ñu koy dundal mu ngi fii ci biir. Aywa, asalaamaaleykum.